Président Doudou Diagne, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Médoune, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu mbokku internet yi, di nuyu président de la République, di ko baalu àq ak premier ministre, di baalu àq sénégalais yëpp ak ñun waa làmb ji, sport beeg ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaanal jàmm réew mi, Yàlla defal ñu jàmm.
Président, taxawaay ak tolluwaayu réew mi ci loolu lañ lay laaj.
Waaw, tolluwaayu réew mi nag, Médoune, ñëpp xam na ni réew mi demee. Dund bi seer na. Barki dem ministre bi nee na ceeb bi dina gën a wàññi, waaye du ceeb bi rek. Il faut ñu gën a xeex li nga xam ne nii mooy lépp, parce que tey da ngay jënd fii café, dem fële café ba gën a cher kay wala ñu loolu aussi il faut ñu am li nga xam ne mooy opérateur économique. Jël ay nit yoo xam ñooy contrôler njaay mi. Tant que loolu amul, njaay mi chaque jour day cher. Te loolu état bi war na si jël xale yi ñu ne dañ leen di jël, il faut ñu gaaw si. Dafa am yoo xam ne du ay wax, ay jëf la. Donc loolu aussi ñu ngi siy xaar état bi. Ah, lépp nag luñ ne baax na, am na lu baax, am na lu bon. Leneen ni nag mooy benn yërmande am mooy réew mi bu dee am na ñu def dara it, na premier ministre xam ne justice mu ngi fi. Nay bàyyi justice def liggéeyam. Waaye moom tant que bu waxee diw dañu ko jàpp wala diw def na ni, bu amee dañ naan politique a ko indi. Day indi gêné si ministre de la justice, day indi gêné si les procureurs avec les juges, parce que loolu aussi day yàq procédure. Li am solo moom, képp ku def dara na noppi rek, bàyyi justice bi def liggéeyam. Justice bu defee liggéeyam, ñu xam ne justice moo def liggéeyam. Mais moom tant que mu ngi siy wax rek, day gêné ministre de la justice, day gêné les procureurs, parce que lu ñu si def dañ naan premier ministre waxoon na ko, affaire politique la, te loolu aussi day yàq dossier.
Président Doudou, ñu ngi jëm nag ci làmb. Ministre bi nee na ubbi nañ làmb bala 4 bi làmb dina am.
Incha Allah.
Procédure bi amoon foofu, ministre bi depuis mu bloqué ko bañ tijjiwaat ko, est-ce que làmb joxe na ci AVM?
Waaw, parce que li tax làmb joxe na si AVM, moom moo joxe lépp. Xam nga nit ki boo ko falee, moom moo fal président CNG, waxoon nañ ne kii mënul yor lii ba li am. Moom tey dafa waroon woo CNG, jox leen ay ndigal ne lii la ñuy làmb joxe. CNG woo njabootu làmb, wax ak ñoom. Mais du moom mooy wax heure bi, parce que heure bi tamit ba léegi am na problème. Parce que ñëpp xam nañ ne bu ñu bëree 10 minutes 10 minutes dañuy arrêté. Dugalu ko si biir règlement bu mu wax, dugalu ko si heure yi. Bu nit tamit demee ardu temps la, dañuy bloqué làmb ji, heure boobu dañ koy utiliser. Loolu yëpp aussi seetu ko, parce que laajtewul. Dafa waroon laajte, jox nit ñi cër, woote waa làmb, woo CNG, CNG wax ko lii moo am, woo waa làmb ji mu am. Mais bu fekkee yow da ngay jël jiite, doo waxtaan, doo def dara, lépp décision boo jël dafa am ñooy déglu ñoo xam ne fen rek lañ fi nekkee. Ñi muy déglu xamuñu dara, ay seen intérêt la ñuy wax. Loolu aussi jaaduwul. Da ngay woo kuréelu làmb yi, nga toog waxtaan ak ñoom, tënk ko CNG, CNG jël ay décision, ñu xam ne lii la moo war a am.
Mais yéen dañ ko jël beneen plateau ci Walfadjri, mu ne gars yi ñoom ñoo choisiral seen bopp heure yi, ñoo def ñoo.
Non, loolu mu wax amul. Heure yi moom moo ko wax. Beneen bi nee na élection amul woon si Walfadjri. Élection amoon na, yow xam nga ne élection amoon na. Sénégal gépp xam moo ne tànn leen ku nekk ne indi ñett.
Dëgg la.
Nit kay boo ne ko indi leen ku nekk ñett kay, élection am na. Wala déet? Te ki gagné falu ko. Ñëpp xam nañ Bira Sène moo gagné.
Lay wax ni.
Waaw, moo gagné, mu bañ ko fal. Fal ki ko neex. Donc moom tey li muy wax, xam nga nit ki fekkee ñu ngi nekk weeru koor, ngay jullit, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Moom problème bi am làmb yëpp moo ko indi. Man nag man am naa mbetteel gu rëy si moom, parce que defoon naa ne moom sport bu mu jàng yàgg nekk si ministère des sports dina am xalaat, parce que koo xam ne Mbagnick Ndiaye sa kilifa la, ñeneen ñëw ñu kenn kilifa la, yaa ngi dégg, ñëpp xam ne François Bopp fa la dëkkoon, yaa ngi dégg. Yow nga xam tey ñi ñooñu ni ñu def si sport, yow nga ñëw mel ni mosoo jàng sport, kenn xamul lu muy def mooy lan. Kon nag kooku Yàlla ñu Yàlla musal.
Kon daal yow mu déggee say kàddu, dictature daal moo am ci diggante.
Man lu raw dictature sax, lu raw dictature, lu raw dictature lay def ministre des sports mi. Moom ñu ngi ñaan Yàlla rek Ousmane Sonko bi ñu ko indil mu jël ko yóbbu feneen, jëlal ñu keneen, parce que sport day indi tourisme si àdduna, si àdduna. Sport day indi tourisme, surtout làmb. Ñaata nit ñooy jóge États-Unis, France, ay américains dajaloo pour ñëw si seetaan làmb. Làmb boo ko xeebee xeeb nga sa bopp. Chaque dimanche biñ ko arrêté léegi weer bu dee weer bi rek melul, ñaata nit ñoo sonn. Ku si nekk dimanche bu jot amul loo yóbbu sa kër. Seen ko fay lu yaas, fay si say doom ñu école, dimbali say waajur, def si lépp, mu ñu boole ko pendant un mois. Loolu rek danger la. Tey comme que président CNG bi démissionné wul, dàq ko, moom moo waroon dem rek. Bu demoon moom tey ñun am jàmm, parce que aussi nañ waxante dëgg, tey li mu liggéey fii dara baaxu si, dara baaxu si. Tey fu mu ngi am ak problème football, mu ngi am ak problème lamb, am ak problème basket, am ak problème ku nekk, loolu baaxul.
Fu nekk nga bëgg fa indi ay clan, loolu rafetul. Parce que Sénégal ñun ñëpp ko moom, sport bi ñun ñëpp ko moom, sport bi ñun ñëpp ko moom, sport bi sportu Sénégal la. Kon nag dañu war a bokk ndey bokk baay. Bu ñu amee ministère des sports day ubbi buntam di waxtaan ak sportif yi. Même tey comité olympique bi nga xam ne ministre des sports bu fi nekk di nga leen recevoir wala mu seeti leen waxtaan ak ñoom, ba léegi demul seeti comité olympique. Te comité olympique ba léegi seetiwu leen, amul ak ñoom benn audience.
Moom Diagne Ndiaye.
Te loolu baaxul, day yàq sport.
Mais loolu baaxul. Ah,
Donc nit ku ne dafa am cër si sport, da nga ko war a jox. Loolu moo am solo. Ñuy ñaan président xoolaat mbiram ak premier ministre, parce que aussi am na loo xam ne ñun sénégalais lañu, tubaab bi jiitewuñu, keneen jiitewuñu, ay sénégalais ñoo ñu war a jiite, jox ñu cër ñu waxtaan ak ñoom. Loolu mooy yoon.
Kon grand perdant wu affaire bi, est-ce que mbër bi la, amateur bi la wala promoteur bi la?
Perdant bi ñëpp la, amateur bi. Mais yow mbër mee gën a metti, mbër mi bëri ñu koy fay weer bu dee, ñu koy fay chaque dimanche. Mbër boo bëriwul foo jëm? Ménager bi nga xam ne si am 10 % fu mu jëm? Yaa ngi de tëggkatu sabar bi fu mu jëm? Yaa ngi de kii taxaw si bunt bi dagg billet fan la jëm? Pertant bi dafa bari ñuy perte si làmb par jour. Ana kiy jaay defoon njaayam ba pare war a ñëw jaay si làmb ji di am li mu yóbbu këram, ñaata nit mooy perte si làmb? Bari na. Mbir magan xoola magan li mu perte, ñaari combat la amoon, léegi def na ko benn combat pour le 4 avril.
Même Makan tamit lim ci perte bari na.
Ba pare ñuy wax waxu temps. Yow moom balaa muy wax waxu temps dafa war a waxtaan ak CNG ñu xool rek. Et puis yow règlement am na bu fi amoon, moom moo ko validé woon bu Bira Sène bi 16h45 ñu si ñu bëre benn grand benn combat bi commencé 19h moins le quart ñu soufflé grand combat. Yow ñaata yoon nga dem julli timis sa kër?
Yàgg na de.
Règlement boobu moom la fi kii fekk.
Yékini, Balla Gaye ak loolu yëpp fi lool fii lañ ko fekk.
Waaw, yëpp fii lañ koy fekk. Donc moom lu tax mu dem changer rek te moom moo ko validé. Ana Modou Lo am Modou Lo kii Modou Lo Ama Baldé guddee na.
Déedéet,
Ana Eumeu Sène Tapha Tine guddee na. Ah ah ana ñeneen ñi, ana Siteu kii Modou Lo.
déedéet, déedéet.
Donc pourquoi moom mu jël affaire bi dem yóbbu ko foo xam ne waru fa àgg? Loolu moo dul yoon. Loolu moo dul yoon.
Donc yow solution bi nga gis daal mooy ministre bi jóge fi.
Ñoom ñaar ñëpp ñu jóge fi, président CNG jóge fi wala ministre bi jóge fi. Mais yow boo jëlee nit Médoune teg ko fi, nit ki def ay nit ki indi fi incident ba nit dee si ba ñu naan tëj làmb un mois. Normalement ñaar war a am, président CNG dafa war a démissionner wala ministre démissionner. Loolu mooy yoon parce que moom moo ko fi teg ba nit dee fi. Amoon lu ñuy wax naan nañ tëj làmb ji, loolu yoon la. Pour làmb lu mu def ñaata yoon la football nit ay nit dee tëj nañ football bi tëj.
Waaw, Demba Diop lu ko tëj kañ fubal la.
Est-ce que loolu am na? Police li mu war a def mooy ñii rey xale bi, police bàyyi làmb ji dem, ñu jël ay décision topp ñooñu nga xam ñoo ko rey xale yi, ñu jàpp leen. Bu ñu leen jàppee nag dinañ, bu ñu defee enquête dinañ xam ñam, mais bu ñu arrêté làmb doo xam suspect bi, doo xam kan moo defoon. Te groupe lañu, groupe yooyu boo leen jàppaatee feneen di nga xam kan moo def.
Kon daal làmb décision yi ñu jël ci surux la gën a jëm ko dem.
Surux la gën a dem te mbër yi ñooy gën a sonn. Lii yëpp waxoon naa leen ko, nee woon naa ne yéen a ngi tànn kii waaye mënu yor làmb ji. Yéen mbër yi nag di ngeen ko rëcc suba. Man ku nekk may wow ba yàlla am nga suñu raison, man yéen a xam de, man waxoon naa leen ko. Waxoon naa leen kii mënu yor làmb ji. Arbitre yow mosoo jiite association, mosoo nekk sax président des arbitres. Affaire fit la ak fulla ak fayda. Yaa ngi dégg, loolu moo ko yor. Mënoon nañ fi bàyyi Bira Sène mu continuer li mu yoroon continuer. Tey règlement Bira Sène bu ñu ko fi tegoon nekk fa naa ne lii yëpp du am.
Kon daal yow da ngay réclamer retour Bira Sène.
Ah waaw, moo am solo. Bira Sène li mu fi liggéey macha allah. Yow yaa ngi ni VAR amu fi woon, da ngay bëre ba làmb ji tas nga ñun ñu amateur yi ñàkk dem seen yoon.
Dëgg la.
Léegi si biir làmb ji ngay xamee ku daan ak ku daan, nañ wax dëgg. Kon nag lu mel noonu tey Bira Sène moo ko fi indi, kon kooku war na ko bàyyi mu continuer si làmb ji. Ma jaale nag suñu xarit, kooku amateur la woon, muy maître Khoureychi. Ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko si barke yonent bi, di ko jaale doyen avocat yi muy maître Dundooy suñu nijaay, di ko jaale Moussa Sarr, maître Moussa Sarr, di ko jaale tamit Jalikan, parce que vraiment kooku nit ku baax la woon. Di ko jaale maître Seydou Diagne, di ko jaale Sénégal gépp, parce que xam naa ne ku amoon jom la, am fulla, am fayda, bañ aussi injustice. Ku àndaloon Ablaye Wade la, dugg na kaso ndax lépp pour bañ injustice. Kon nag tey bu àndee Pastef di leen jàppale ba yàlla def mu génn àdduna, ñu ngi koy jaale président Ousmane Sonko ak président Diomaye, di ko jaale Sénégal yëpp, xam ne ku am jom génn àdduna, ku am fulla bañkat génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. Jërëjëf.
Merci.